Kii di Pape Alé Niang commencé liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sas fële ca RTS, mu commencé dalal xelu ñi nga xam ne ñoo fay liggéey yi, di leen xamal ni képp koo xam ne da nga jóge woon RTS nga mën a ñëwaat, retourné waat, dellusiwaat, jëlaat sa place, te xam ni boo ñëwee jël sa place, sa place la, boo ko jël si wutit sa place la, parce que RTS kër la goo xam ne ñëpp a ko bokk. Muy discours bu dalum xel, nekk discours boo xam ne tamit di wax ne RTS fii mu nekk nii dafay war a jóge dem ci kanam, parce que RTS maa ngi wut dara, dafa war a nekk ci télé yi nga xam ni mooy télé yi gën. Mu nekk loo xamante ni nii nag ñii di nga xam ne ñoom ñoo ko fal ci boppu RTS xaaruñu dara ci moom lu dul loolu, muy fépp secteur boo xam ne fal nañ fa nit rek mu fexe ba secteur boobu mën a jëm ci kanam, gën a jëmale li nga xamante ne ni mooy li wareefu Sénégalais yi. Sénégalais bi gis boppam buy seetaan RTS, xam ne télé bi muy seetaan mooy télé dëgg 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 dëgg. Kii di Pape Alé Niang nag di dolliwaat courage, di encourager ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee pour ñu gën a jàpp, gën a ànd ak moom liggéey pour RTS mën a dem ci kanam. Kon nag ñi ngi ñaanal RTS mu nekk télé boo xamante ne nii lépp loo xamante ni ñoom lañ ci séentu ba fal ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang muy directeur RTS rek mu mën ko faa eggale, te am nañ ci yaakaar ci koo xamante ne nii taxawu na askan wi, taxawu na li nga xam ni moo di Sénégalais yi bu dara doonul dara. Kon tey kooku bu demee bañ dénk ko loo xam ne alalu askan wi la, war na cee mën a def lu doy waar. Di leen wax bu leen fàtte abonné, tey like, tey partagé.